Na ma nawloo rëy na de. Na ma nawloo, yow tamit war nga maa wax na ma nawloo.
Waa Lii laay waxati ci ñàkk a dégg.
Nawloo, nawloo.
Na ma nawloo la ma wax.
Waaw.
Ma ne waaw, yow war ngaa toog naa ma naa la nawloo.
Nawloo ma, bàyyi ma bu may wax nga bañ.
Non, nawloo la moom laa ne na ma nawloo.
Waaw, gën maa nawloo.
Waaye yow xam nga ne nawloo naa la, teg naa la fu Yow xam nga ne teg naa la fu kawe kawe.
Waaw, gën maa nawloo. Waaw, mais
Jaraaf ay kii yow jaraaf ay baabaati baabaati.
Kii xam ne ma waxati na ma nawloo Kii dama ko nawloo teg ko fu Mais fi ma ko teg dafa Mais moom it xam na ne dama ko nawloo.
Saa bu waxee ñu jéem a xool théorie. Yaa gën a xam Salim lay wax.
Bàyyi ma ma wax.
Mais boo ko gënee.
Bàyyi ma wax quand même, comme ni ma lay bàyyee nga wax. Du dëgg.
Voilà.
Wax dëgg Yàlla am wax nga ba noppi, mais bàyyil ma ma wax.
Kenn terewu la.
Allez-y.
Kenn terewu la.
Allez-y, allez-y.
Li ngay wax moo dul bari.
Xam nga dafa lu wax sànq ci Ousmane ne tappale, loolu tekkiwul loolu, stratégie du loolu. Jëf bu triché ci grève de la faim jotewul dara ak stratégie. Stratégie tey bi muy wax ne ci diine sax daf ko bañ wala ñeneen mën nañoo taxaw, mais nañ ko baal, loolu la njëkk a laltaaye waxam. Def gi mu def grève de la faim, loolu mooy stratégie.
Nee na nañ ko baal.
Non, ñi nga xam ne tey ñooy jàpp ne voilà diineem waru ko nangam ak nangam, foofu laay waxe quoi. Parce que man mii man d'accorduma ci yooyu ma donte nag ku koy def tey ci république lay nekk, da nga koy nangul gis-gisam. Parce que moyen boobu rek la prisonnier am bu mën a défendre boppam bu fekkee ne dañ ko lincé. Foofu laay wax. Léegi nag bi mu entamé grève de la faim, li tax grève de la faim pour nit dee ci, foog nga dem a dem ba nombre de jours yu baree baree bare. Lu tax? Parce que ay médecins dañ fa nekk. Xam nga nit ki buy grève sañ na ne du ma lekk, teg na le wàcc. Waaye boo toogee lekk ko, yow da nga dem ba dootoo xamante sa bopp ndax lekk nga am naanu. Laa fa la ay médecins di ñëwee. Loolu am na ci Ousmane Sonko bi mu ko defee, ay médecins ñëw, looloo ko yóbbu pavillon spécial. Kii grève de la faim, aji grève de la faim ji bu xasee ba taxaw ximmaliku, ñu ngi ko doon jox ci sonde wala nang bu ko neex sa dakkal ne bu ma kenn laal. Moment boobu kenn du ko laal, waaye moment boobu ñu ngi koy garder en observation. Su xasee ba nit ki balaa dee ci grève de la faim, ku bëgg a dee weex.
Jàmbaar la de.
Yaa ngi may dégg? Balaa dee ci grève de la faim, man laa nii maa ngi ci Ousmane Sonko, da ngeen may tegal Ousmane Sonko ba ma ñëw ci Abdou Nguer ba pare. Non, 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 xaaral, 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 bul ma kii.
C'est-à-dire technicien bi, loolu mu def. C'est-à-dire naturellement la ko teg.
Waaw Naturellement, waaw, mais moo tax ma fàttali ko, bàyyi ma, looloo tax may wax.
Loolu du moom.
Non, non, jaraaf, mais bàyyi ma.
C'est Dieu.
Mais waaw, c'est Dieu moo tax ma Waaw, c'est Dieu moo tax ma fàttali ko pour mu daal di dem, daal di xam ne comme c'est Dieu la mu ñëwaat kii.
C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Doo fi nekk de mbër.
Waaw, bàyyi ma rek ma wax.
Du Nguer a fi ne de.
Bàyyi ma rek ma wax ko, dinaa ci ñëw de. Dafa am looy wax, dafa am lu ma lay taal, dafa am lu ma jiite di wax. Noonu ngay def ba daanu, boo ñëwaatee ñu waxaat la, soo ca tolluwaatee médecins yi ñoo ñëw taxaw, te ay médecins yi nekkoon foofu, état Sénégal lañ amal affaire, du suma assistance wala nekk beneen clinique boo xam ne ay waa Pastef nga leen di mën a teg wala nangam nangam ak yooyu, ñoom ña nga fa ay caméra dëpp ko à tout moment. Fii Ousmane Sonko tolloon moom, bu dee woon ci loxo yi Macky Sall moom, leneen la ñuy wax lu dul loolu. Ñoom ñoo gënoon a mujj ci foofa, mu dund fa ak bakkanam, kon duñ ko seetaan. Kon médecin ya fa nekk tey, bu amee ku ñuy rendre compte, état la ñuy rendre compte. Waxuma Macky Sall de, parti APR wala nag maam état, te boobu c'est l'état. Ba pare ci loxo yi garde pénitentiaire yi la nekk, ci seen tutelle, duñ ko bàyyi. Bu doon tappale, dañuy xam ne day tappale. Loolu rek déjà kii na leen. Ku taxaw fii nag gis na day tappale nga di ko wax, wala nit wax ci dara nga ne comme moom moo wax ne stratégie la woon. Stratégie tekkiwut tappale. Stratégie xam nga lan lay teg? Waa déet.
Ci wolof quoi, ci wolof.
Non, ci wolof man non, saa wolof moo toog.
Sada
Ci wolof mooy.
Saa wolof moo toog au moins nag nangul ma loolu stratégie, parce que man nag li nga ñuy wax linguiste ci wolof, li ma jàngee côté boobu, loolu ak ma làmmiñal lañ koy wax. Maa toog fii, moo ma dégloo rek ma wax la, te li ciy dëgg rek laa lay wax. Loolu tekkiwut, maanaam firiwut stratégie, parce que aw làkk dee su ko tekki dañ koy firi.
Non, man fireetuma stratégie de.
Li muy firi Non, moom laa lay wax.
Mais
Stratégie mooy ay pexe.
Man firiwuma stratégie.
Bëgg naa
Pexe ya mooy nga xam ne ñi la lii bëgg a def, lenn rek moo la ci mën a génne, mooy nga def grève de la faim.
Lali pexe.
Waaw, lali pexe, waaw. Lal ay pexe mooy nga teg grève de la faim, dugg ci.
Waaw.
Boo ci duggee.
Boo xam ne du dëgg.
Déedéet, non, xam nga lali pexe, tappale fekk grève de la faim, loolu mooy tappale.
Mais loolu la wax. Nee na Grève loon.
Déedéet. Waxut loolu.
Non, nee na moom grève loon de la faim.
Déedéet, waxut loolu. Non, Bécaye xaw ma jaraaf, man naa père Bécaye bi may war a waaj a seeti, moo tax sama xel nekk ci moom. Jaraaf, waxalal Ousmane Sonko lu mu wax.
Nit ñaa ngi fi toog di la dégg, déggoon nañ li Ousmane Sonko wax. Yow yaa déggee stratégie tappale. Ci laa ñëw génne la nga ne ko dane woon day tappale wala nangam. Déedéet, daf ne stratégie la woon. Stratégie mooy xam naa ne ñii dañu may topp, dama soxla temps ci élection yi. Te leen rek laa mën a def mooy bu fekk ma tomber dans le coma pour ñu mën koo bañ a def. Pour résumer la lépp foofu. Léegi dans le coma ji, maanaam mënoon nga cee dee. Boo ci dee woon tey, nit ñi ne da ngaa xaru. Loolu la jéggalu nit ñi. C'est lii dafa limpide, dafa xool comme lait de comme l'eau de non, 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 baal ma, non, bu man na nga gisee néew ma fi di la wax naan la nangam. Man ñi ñuy seetaan laay waxal. Kon pexe yi mooy def grève de la faim. Grève de la faim boobu mën laa yóbbu ci dugg dans le coma, dans le coma boobu tardé la li des ci élection yi, nga yegg foo xam ne ni dina taxaw. Te loolu nag réussir na ko, ndaxte pexe yooyu, stratégie boobu moo indi vidéo yi. Stratégie boobu moo indi taxaw ba mu yàgg. Ay man bi Ousmane bi gars yi loo wax ñu ne la Mamadou Dia, ma ne leen bis bu fi Ousmane Sonko ja jaloo Macky Senghor ko na wàddu wàddu lu lii laa wax, parce que am na fooy taxaw tey da ngay muus yor du koy njombar. Loolu moo la ci génne. Léegi loolu la, loolu laa bëggoon a daaj ji. Ak tamit li mu wax ci kàddu yi waroo sànq ne président wax li, premier ministre wax le, ñoom ñaar contexte bi ñuy waxee bokkul. Kii dafa nekk ci li ñuy wax PAVIE, ñuy wax projet d'appui de valorisation de nanga, mu taxaw fa ne réew mi amul problème mu politique, effectivement problème mu économique la am. Depuis 60 ba naga nit ci loolu lañ nekk, te looloo ñu indi fii ñu nekk. Président mi wootee dialogue, avant muy wax sax nee na problème amu fii, nekkuñ ci jafe-jafe, dañoo woo pour bañ a dugg ci problème. Kon li ngeen bëgg di fekk ne naa la ñaar ñi gisee nii lii, loolu c'est votre imaginaire, loolu ngeen di xalaat, moom ngeen di gént, amul problème. May naa ne ko léegi nag bu ma ñëwee ci kaawu Abdou Nguer boo xam ne dafa ñëw ñu dugal ko ci kaso bi, mu jàpp ne dañ ko tooñ.
Loolu am de.
Moyen bi prisonnier am képp muy seul grève de la faim, moom la entamé. Dama ko koy respecter. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ci ñiy ñaawlu naan en instruction tey mënoo cee jam gouvernement bi. Man nga ne ma Abdou Nguer li mu wax daf ko wax ci jotaay. Déet, mais problème mu compte mi ngi fa. Ku moom compte bi, ku moom compte bi tudd Awa Nguer ak bi tudd lee ak keneen ki am compte ki, loolu nit doy na sëkk ci nit mën laa indi lay ne la day dem en instruction. Moo ci comme kaaw Ameth Ndoye biñ ko bàyyee, li tax d'accord mu mooy loolu, parce que loolu ak lu mën a am mooy am na dugal ak génne, am na ku produire ay këyit, am na lalal basak ak nangam ak nangam. Loolu bi mu demul instruction, dama ne ñii dañu yàpp nit ñi, parce que waroon nañ ñoo enquêtal ba ñu xam loolu. Kon nit kooku bu téyee Abdou Nguer, te pourtant bi mu téyee ñeneen taxaw na, ñi nga xam ne dañu def flagrant délit fii, ñu fi def flagrant yëpp dañ leen àtte. Fi dugg lu jar instruction, est-ce que yow doy na ci yow pour mu dem en instruction wala doy? Loolu c'est votre appréciation. Mais liñ la tegal, fi mu la tegal lay la bu mu la jox woo xam ne bu la ko joxee mën nga ci téye, mënoo ko cee jam. Xam nga tey bu fekkoon ne amul dara luñ demee en instruction, mu taxaw wax fii, dama naan lii jarul dem yóbbu nit ki en instruction. Man nag ginaar du ma ko xeebal woppam, ndax moo koy yóbbu barsàq. Li mu def respectel naa ko. Lu mu def la, moyen de lutte la. Ousmane Sonko l'a fait, Abdoulaye Wade l'a fait. Bu dee kaaw Abdou Nguer wala man, pour man du menace. Kii bi dafa bokk ci gàllankoor yi rek. Te loolu mooy li suñu bàyyi Seck Thione Seck wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla dalay may ba mu lóor, mu gàll ci gàllankoor. Gàllankoor yooyu, gàllankoor mooy tey ni nga xamee ne suñ projet l'agenda national mooy guy gi. Yàlla am na lu mu dogal, daa may guy péex mu rëy, gudd, yaatu, may ko xob yu neex, péex mu nangam. Waaye li ñuy wax gàllankooram mooy nduxum ak nduxum, mooy virus, xeetu ñax yoo xam ne bu ko laalee mën na koo gàkkal wala te anéantir ko, te wàññi màgg gi wala yooyu. Ñooñu mooy ñi mën a taxaw tey, des Abdou Nguer, des Badara Gadiaga, ñeneen. Mais noonu la Yàlla mayee aaraakoon projet bi, ñoo xam ne tey lu gaa yi tappale ñu dajji ko. Nii ma toogeeg moom fii di jàkkaar, noonu la ñoo xam ne ñoo ma gën a forox fuuf taxawee. Ñooñu teewu ñoo dem. Te askan bi li ñuy wax perception, njortu li ñuy njort mooy li ñuy doxal baax na. Loolu mooy li am. Weddi woon ngeen ko, ñu dem ak yéen ci législative. Yanu ba biir di weex ñu tegaat. Fi ne ni seen ginnaaw ay xasan bu ngeen ñëwaatee noonu lañ leen def.
Sa Changé na de.
Askan wi la ñu amal. Non, bu la neexee.
Saa boo demee ci mbedd mi xam ne discours yi changé na de.
Dama ne la mbedd moomu am na étude bu génn keroog. Ñaata la joxe yu ñu favorable?
Loolu amul.
Lu gouvernement bi def. Waaw, bu la neexee nga weddi.
Loolu amul. Kan moo ko def?
Kan moo ko def? Ki ko def moo lay won ne amul. Mooy ñu doon bind ay manifeste di attaquer Macky Sall. Les soi-disant universitaires là.
Dama jàpp ne ëpp na loolu. Xam nga, man tey ab opposant taxaw tey ab opposant taxaw tey fi ñu toll nii, mbër moo fi booleeg nit danaan maa ko man.
ci mbedd mi boo ko gisee ñu naan
Bu ñu laalee doonte ne dañ koy dóoraat nangam nangam la waa ji waxoon rek. Xanaa korey la bëgg. Ëmb seen ko waxoon sama mbër mi. Abdoulaye Wade ak waxoon ko kii Balla Gaye, mu ne du kii mu ne xanaa ko korey la bëgg. Loolu lañ leen di wax rek. Xam nga, loolu li ci am solo yëpp mooy Sénégal gii lañ nekk. Président ngi doxal, gère l'État, ah, son premier ministre gère le gouvernement, les ministres moom nañ nekk ci liggéey bi comme ni ñu nekk.
Diatta mu lay dosé nee na.
Nous les patriotes et sympathisants, on gère les kuluna.
Waaw, d'accord. Alors Mbaye la nga tàggatoo.
Waaw, mais Ouzin. Ah kay, di la remercier ci invitation bi. Di la wax ne saa mii ni nga koy bàyyee mu bëgg di Mais gérer plateau bi nii soo koy def dootoo amati ko.
Saa kay.
Man de du ma ñëwati toog ak moom, du ma la ko nangulati. Il faut nga gérer sa plateau bu baax a baax a baax. Kilifa day mat kilifa. Ah non, bàyyi ko muy def lu ko neex, mais.